Appartenant au parti PASTEF, voilé.
Naby Vision.
Voile bu rouge boo leen koy gis, bi doon kaas ci intendant bi nga xam ne fal nañu ko ci ab benn lycée ca Thiès, que ñu jéem ko teggi ndax moom intendant boobu dafa bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar te xas na, wax na lu ne Ousmane Sonko. La dame a fustigé cela sur les réseaux sociaux. Booba ministre bi tabb na ko ba pare, le ministre actuel, ministre de l'éducation, tabb na waa jooju. Mais après kaas yooyu, dañu gis ne ministre bi dafa reveniraat ci tabb gi mu tabb intendant boobu, ci kaas gi nga xamante ni femme bi kaas na ko. Li ci gën de, femme bi doon kaas moo ko remplacé.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk Sénégal. Ma ne gis nga nag lu ëpp tuuru. Yéen waa Sen TV, kii ni nga xamante ni moo nekk di journaliste bi nekk ci émission Grande Gueule, parce que extrait boobu foofu lañ ko jëlee ci Grande Gueule. Mënuñu leen a di taxé ñenn ñi, di leen taxé de kër dof yi, ngeen wëlbati ko bëgg cee yokk kër fenkat yi. Dof bu mën a fen moom, Yàlla moom dafa baaxul. Moom dof bu mën a fen moo yées ci li Yàlla bind. Yow nga ne ki nga xamante ni moo doon kaas loolu di soxna Fatima Zahra Ndiaye, ah, moo def vidéo bi. Man vidéo bi partagé naa ko, mu ngi ci sama Facebook, ku dem danga ko fa fekk.
Naby Vision.
Moo wax loolu. Moom moo ne kii nga xamante ne moom lañ fal ca intendant Thiès, lu ne yekk na ko fi le président Ousmane Sonko. Waaw, moo ko wax, parce que ñun dafa am lu nga xamante ni moom lañ gëm. Xam nga mooy lan? Ñi nga àndal xeex, ñooñu ngay àndal gouverner, surtout que poste de responsabilité yooyu ngay jël di ko jox waa APR ñi nga xamante ni bu seeni pexe juboon tey jii ñi duñ agsi ci réew mi. Mbonteef gu ne def nañ ko waa Pastef ñi. Ah, mu am ñu nga xamante ni mën nañoo occuper poste de responsabilité yooyu nekk biir Pastef Thiès, ñu jël ko di ko jox waa Pastef. Dañ koy kaas ba mu neex. Ba ko fi ndeene defee ca kuddit, noonu lañ ko defee woon. Keneen ku ko fi defaatit, noonu lañ koy defee waat. Mais nag yow dañ cee yokk lu nga xamante ni da du dëgg. Nga ne léegi bin dindee kooku ci intendant bi, moom Fatima Zahra lañ ko fal. Xoolal yi fen, dara du ci dëgg, fenni kese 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 la. Demal nga jël, demal nga ni nga def ba xam ni dindi nañ ko, mais demal nga xool ba xam di nga fa fekk turu Fatima Zahra, ñoom ñu bind ko fal ko fa. Demal nga xool ba xam di nga ko gis wala doo ko gis. Yow nag bu fekkente ni nee nga journaliste nga, dafa am lu nga xamante ni dafa war a am ci say liggéey, mooy lan? Éthique ak déontologie. Lii nga def àndul ak éthique, àndul ak déontologie, et puis diffamation la teg si. Diffamation nga def parce que yaa ni moo ko dàqulu ba pare fal ñu fal ko fa moom, te dara du ci dëgg, fenn kese. Man de, à partir d'aujourd'hui, donte sax man daaw ma leen seetaan, daaw ma déglu seeni wax.
Naby Vision.
Mais extrait bu ma gisati ngeen wax ko ci ni, dinaa ne leen ay fen la, ndax lu tey li ya tax bii ngeen wax ci Fatima Zahra ay fenni kese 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 la. Fatima Zahra moom la waa Modab tànn mu doon candidat ci élection législative yi, ci candidat député ya la bokk. Ah, nga ni Fatima Zahra moom la Moustapha Guirassy fal ca ba mu fi génnee intendant boobu. Il faut informer juste et vrai. Yéen waa Sen TV, maanaam seen xolu kiñaan bi, seen soxor bi ngeen jël jëmale ko ci waa Pastef ba rus ngeen wax dëgg ci ñoom. Loolu pour lan la? Yow nag lii dafay mettre en cause yow sa kii nu mu tuddati sax, say véracité des informations que tu donnes. Waaw, dafay mettre en cause la véracité des informations que tu donnes. Man de, à partir d'aujourd'hui, loo joxeeti ci information dama naan du dëgg, ndax bu Fatima Zahra bi a tax. Xëpp leen seen bët, yéen liggéey leen, yéen liggéey lan leen sant. Yow boo demee bay joxe information, mais creuser ba xam source bi la ki lay jox information lu wóor la la joxam déet. Mais Pastef la rek nga ne aha, Pastef la, kon naa yàq. Yaa ko bëgg a yàq, mais yaa cay yàqu, parce que li nga wax ay kàcc kese la, fenn kese. Li nga wax dara du ci dëgg, dara dara dara. Moustapha Guirassy musuta fal Fatima Zahra, musuta am.
Naby Vision.
Man de, lu ngeen waxate moom ci àddina, man dama naan ay fen la. Man loolu man sañ naa ko wax, parce que fenn tey yi ngeen fenal waa Pastef fa tax.
Yow, what's up sama gars yi? Maa ngi leen di béggee bu baax a baax te di leen ziar. Gars yi, dafa am benn vidéo waar bu doy waar mu leen bëgg a tegal, mais balaay boobu dama leen bëgg a expliquer affaire yi nan la demee. Fële ca Thiès, fan yii ci ginnaaw dañ fa faloon benn waajoo xam ne dafa bokkoon APR, daan dal ci kaw Ousmane Sonko di ko wax lu ne. Bi ñu ko defee, soxna Fatima Sara Ndiaye te mu dëkk Thiès, bokku Madab, def ci vidéo kaas loolu noonu ba ministre bi dellu ginnaaw, génnewaat kooku, dugal fa keneen. Mais teel kër dof yi dafa am benn dof bu ndaw bu ci génn, moo nekk waa ji nii ci kaw. Mu ne femme bi nga xam ne moom muuroo woon col bu rose bi te doon kaas pour ñu dindi waa jooju noonu bokk APR foofu, bi ñu ko dindee moom lañ fa mujjee fal. Te Yàlla xam ne araam fenn kese. Soxna Fatima Sara Ndiaye commerçante la, te soxna Fatima Sara Ndiaye parce que falagun ko dara lu dul Modab ñi mu nekk.
Ñeenti député yi nga xam ne Ousmane Sonko may na ko waa Modap, ci lañ ko boole te demagun élection. Yow nga ne bin sensé waa ji moom lañ fa dugal. Tëlëkër dof yi, bàyyi leen fen. Fan yi jàll rek am na ci dof bu ndaw bu génn, mooy borom bopp bu rëy boobu noonu, fen fi fenam ci côté gaal yi ban woolu ko. Yow it nga génnaat fen lii. Su ma doon soxna Fatima Zahra Ndiaye, billaay dama lay porter plainte.
Tabb na waa jooju, mais après kaas yooyu dañu gis ne ministre bi dafa reveniraat ci tabb gi mu tabb intendant boobu, ci kaas gi nga xamante ni femme bi kaas na ko. Li ci gën de, femme bi doon kaas moo ko remplacé.
Feeñal digital yaay Fatima, ma jox leen benn nouvelle.
Naby Vision.
Waa Sen TV nee nañ man intendant la, man lañ fal. Waa ji ma kaasoon noonu bañ folli ko, nee nañ man lañ fal intendant. Maa ngi ca école ba te man mosuma toog ba bango école, commerçante laa. Léegi nag ñii dañ leen war a porter plainte wala dañuy def vidéo.
Salaamaaleykum sama mbokku patriote yi. Bii nag Déthié Fall laa bëgg a tontu. Déthié Fall, Déthié Fall, Déthié Fall, ñun fàttewuñu dara de. Yaa ngi na sa bopp nag. Ñun patriote yi fàttewuñu dara. Bu fàttee élection législative yi passé, yéen a saboté liste bi. Chacun à son tour c'est le coiffeur, chacun à son tour c'est le coiffeur. Dina jël liste bi saboté ko. Ousmane Sonko kaas wax lu ne, ngeen di jaay prek ah waaw, depuis qu'il est élu, pas de contact. Ñoo teg yow ku lay contacter, yow ku lay contact, yow nga nekk traite 100%. Yow ku lay contacter pour quoi faire? Ngan di traite mooy yow yaa gën a yës Bougane, yaa gën a garaaw Khalifa Sall. Vous êtes des traîtres. Ousmane Sonko du ànd ku jub.
Naby Vision.
Nga innocent wu yëguñu ko sax, tolluñu fii mukk bu ko sax xalaat naan pas de contact. Même nguuru Macky Sall daam ñu mu yoon pour ñu ñëw jox ma ay poste. Ah maa la ku tudd seen tur rek, ku tudd seen tur rek ay mbiram yàqu ndax mérito leen ko. Ay Macky Sall daf ma woo nii ak nii baca baca bala bala comme ça, du dëgg, c'est pas vrai. Ça waay, ñun ministres yi ñu fi sélectionné, DG yi ñu fi sélectionné, ëppoo leen xam-xam, ñoo la ëpp xam-xam fuuf, te ñoom seen CV dafa logique, dafa set wi. Gars yi bu la ñu fontoo, ñun dañuy liggéey. Ah instant yii nii ñu ngi ci ay problèmes yu métti. Macky Sall lu ñu fi bàyyi kese kese det xaw ma combien de milliards. Sénégalais bu ne war nga fay 800 000, 800 000 xaw ma. Saa waay, man fa laay jëlee 800 000? Ñun loolu lañ tal instant bii nii. Ngeen ñuy sonal naan ay pas de contact, pas de ram, ay dem leen fële.
Naby Vision.
Ah bu la ñu sonal.